Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barkeb Borom Tuuba. An Ummu Habibata radiyallahu anha qalat: qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man xaafaza ala arba'i rak'atin qabla shuhr wa arba'i ba'daha xaramahu llahu ala annar. Rawahu Abu Dawud wa Tirmisi wa qala xadisun xasanu saxix. Ummu Habiba, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, dolli nu ko fayal, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man xaafasa, koo xam ne saxal na, ala arba'i rakaatin qabla shuhri, koo xam ne maanaam saxal na ci di julli ñeenti rakkaa njëkk tisbaar, mu nekk loo xam ne lu mu saxal la, balaa muy julli tisbaar mu julli ñeenti rakkaa, wa arbaa baxdaha, waaye itam mu teg ca saa bu jullee tisbaar itam ba noppi mu toftal ca ñeenti rakka, du yoo xam ne lu war la waaye lu ñu sopp la, ngëneel la rek. Mu ni kooke nga xam ne mi ngi def loolu de, xaramahu llahu ala naar, suñu borom bi subhanahu wa taala, yonent bi nee na kooku de suñu borom bi tabaraka wa taala araamal na ci, dina araamal ci moom sawara. Mbokk yi, xadis bi day xadis boo xam ne dafa am solo lool, di ñu gën a soññaat ci lan la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gën a soññ. Bokk na ci kon ginnaaw bañ defee li nga xam ne bañ jéemee matal li nga xam ne moom la suñu borom bi subhanahu wa taala farataal ci ñun. Li na day wax ci julli, waaye ci lépp rek loo xam ne suñu borom farataal na ko ci ñun, muy loo xam ne farataal la, buñ ko defee ba noppi, kon yonent bi mi ñuy soññ ci ñuy def loo xam ne dañuy jural, bu doon ci niñ ko mën a xiyaase mooy bonus, loo xam ne suñu borom dañu ko fàggul, buñ ko defee am ca ab yool, suñ ko ñàkkee defee dara duñ ci fekk, waaye suñ ko defee nañ ci am ab yool, te yiw ak tiyaaba ëllëg du doy. Moo tax kon suñu borom subhanahu wa taala jagleel ko xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam yu mel noona, nga xam ne bari na yu bari yu mel noonu, yu mel ni xeeti nawaafil yu mel nii ak yeneen ak yeneen yoo xam ne maanaam dañ koy gis ci biir diine, tam doon yoo xam ne lépp ay ngëneel képp la. Kon dafa wax ne koo xam ne saxal na, man xafaza, koo xam ne saxal na ala arba'i rakaatin xabla soxri, koo xam ne day saxal, nekkul da nga koy def tey nag suba nga bàyyi ko, déedéet, waaye da ngay jéem a fexe nag di ko saxal. Njëkk tisbaar nga def ñeenti rakka, loo ci jàng baax na. Waaye itam ginnaaw tisbaar itam nga def ñeenti rakka, maanaam da ngay def ñeenti rakka, julli tisbaar ba noppi, soo paree nga defaat ñeenti rakka, mu nekk juróom-ñetti rakka lay doon ak tisbaar ji. Kon ñeenti rakka yooyu nga def njëkk tisbaar ak mujj gi du farata, nekkul lu ñu farataal, ma baamuwaat ko, waaye dafa doon loo xam te ngëneel la, nekkul lu war itam, waaye ngëneel la. Soo ko defee yool bu rëy da caa nekk. Yool bu rëy ba ca nekk doon na doy ci ni bu ne yool bu rëy nga ca, wala bari na ay njariñ yo nekk, doyoon na kon ci li nga xamante ni si ni moom la ci suñu borom bi subhanahu wa taala dël ki koy def. Dafa wax ne, yoon dafa wax ne képp koo xam ne saxal nga ko, xaramahu llahu ala naari, suñu borom bi subhanahu wa taala araamal na, araam maanaam néewul na, mais dañ la araamal na. Araamal na mooy maanaam dindi na ci yow ngay tàbbi sawara, araamal na ci yow sawara. Kon texe ñeel na la yow, texe ñeel na la yow mi nga xam ne yaa ngi saxal loolu te di ko sellal. Kon nañ gën a góorgóorluwaat ci fonk li nga xam ne mooy julli salawaat yëpp, maanaam julli yëpp ñu fonk ko, waaye itam nañ fexe bay jéem a xam yu mel nii nga xam ne naafila moom foo ko defee baax na, budul ci waxtu yi nga xamante ne si dañ koo sib, waaye lu demee ni ginnaaw tàkkusaan. Waaye nañu xam ne itam maanaam war nañu saa su nekk di xëntewoo, di góorgóorlu ci di jéem a toftal ci suñu farata yi suñu borom digal ñun, ñu sax ci suñu kemtalaayul kartan, waaye suñu noppee na nañ jéem a góorgóorlu toftal ci yu mel ni yii. Ndax mbokk yi, nañu xam ne kenn ku nekk ci ñun Donte yaa ngi matal farata yi nga xamante ne moo jëm ci sa wàllu birum julli wala yu mel noonu, yaa ngi koy matal juróomi julli yëpp, yaa ngi fexe di ko julli ci waxtu wi, waaye na la leer na njëkk nga waxtu yi ñuy nodd yaa ngi nekkoon ci jeneen yitte joo xam ne xëy na julli woon ñeenti rakka wala julli ñaar rakka moo gën, moo ëpp woon ci yow farata, ndax loola nekkul dara lu lay jariñ fii wala lu lay jariñ ëllëg. Kenn ku nekk nag lu mel noonu dana dal. Mu mel ni itam ginnaaw bi nga jullee joxe waxtu yooyu ba noppi itam, ginnaaw ba yaa nga nekk ci yeneen jataay yoo xam ne julli woo te ko toftaloon te ñeenti rakka wala ñaari rakka sax moo ëppoon njariñ jataay yooyu ngay def. Kon dooni dama tënku ba mënumaa toftal ci sama julli farata yi nangam wala mënumaa jiital ci sama julli farata yi nangami rakka. Kon loolu moom day faat, ndax kenn ku nekk diggante bi nga jullee ba noppi rek, ñu ci bari wala lépp ci nit ñi suñu jullee ba noppi rek duñ daal di wëlbatikuwaat rek jàppaat yitte joo xam ne mën na leen a tënk ba duñ mën a toftal ci loolu wala ñu mën a jiital lu mel noonu. Kon yooyu lu mat a bàyyi xel la. Waaye lii nag ngëneel la rek, nekkul loo xamante ne dafa war. Waaye nañu xam ne itam ginnaaw loolu kon lam ñuy soññee yonente bi alayhi salaam bu ñuy digal ay nawafiil wala yu mel noonu, nañu xam ne kon jëlale na farata yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala teg na ko ci mboolem jullit bu nekk mu gàcc sa kaw, muy li mu farataal ci yow ak li nga xamante ne si ni dañ koo sopp, li ñu farataal ci yow rek. Loolu moom bu ñuy wax sun bu ñuy wax maanaam ngëneel ak lu rafet rek lu war ak yu mel noonu, moom day fekk booba def nga see farata ba noppi. Kon fonk soññaat nañu ci ñu gën a góorgóorlu ci julli juróom, ndax bu la ne njëkk tisbaar ak ginnaaw tisbaar, kon xam nga ne tisbaar moom da nga koy julli. Kon loolu soññ na la ci ne moom jëlee ne moom tisbaar da nga koy julli, waaye avant nga koy julli nag la wax nga def lii, ginnaaw boo ko jullee ba noppi itam nga def lii. Kon boo julliwul tisbaar loolu du mën a am. Kon yooyu tamit dafa nekk yoo xamante ne yu am solo la. Kon julli juróom yi nañ ko gën a jox cër, gën koo fonk. Am na benn baay boo xam ne daa mosoon na ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ngir rek leeral ci nit ñi ni ñu war a fonke bu fekkee mënuñoo matale li nga xamante ni si ni mooy yeneen yi ci des, waaye nañ fexe ba li suñu borom farataal ñoom ñu koy def. Daa am benn waay boo xam ne dafa mos a ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, benn arab bi mu ñëwee laaj yonente bi ni ko dama bëggoon nga wax ma lan la ñu farataal ci man ci julli. Yonente bi ni ko mooy julli juróom, leeral ko ko. Mu ne ko dama bëggoon nga wax ma lan la ñu farataal ci man ci koor. Yonente bi wax ko shahru ramadan. Mu ne ko dama bëggoon nga wax ma lan la ñu farataal ci man ci aj. Mu wax ko. Mu ne ko dama bëggoon nga wax ma lan la ñu farataal ci man ci asaka. Yonente bi alayhi salaam wax ko. Mu ne ko wallahi maa ngi wax ne man de yii nga ma wax duma ci dolli dara, maanaam farata yi nga ma wax ne lii la ma suñu borom farataal ci man daal duma ci yokk dara waaye duma ci wàññi dara, man daal dinaa ko def. Yonente bi alayhi salaam ne ko boo ci yamee képp, tontu ko ni ko boo ci yemoon képp def ko, tofta doo ci dara, nga xam ne li suñu borom farataal ci yow kese moom nga saxal di ko def, wallahi la da nga dugg aljanna. Kon texe ñeel na la yow mi nga xam ne donte mënoo dolli ci sax, waaye farlu nga ba lépp li nga xam ne daal suñu borom xam nga ne lu mu farataal la ci yow nga matale ko. Te loola xadis bu wér la. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam tontu ko benn waay boo xam ne ñëwoon na di laaj ci moom li suñu borom farataal ci moom, mu wax ko ko, mu ne ko ci laa yem. Yonente bi ne ko soo yemee ci loolu de na nga xam ne da nga am ak texe. Kon suñu borom li mu farataal ñun képp sax buñ ko rafetaloon moom suñu digganteeg moom dana gën a yemb. Waaw, donte ne nag suñu borom subhanahu wa taala yërmandeem dafa yaatu, su ko neexee nga koy jaamu ba ëllëg, ñun ñëpp ñu jaamu ko ba ëllëg mu tàbbal ne sawara, loolu wàññiwul suñu borom dara. Waaye ñu ñàkk ko jaamu, ñi koy ñàkk jaamu ba ëllëg itam mu tàbbal leen àjjana, du ci suñu borom dara, dara du ko ci fekk. Waaw, dara du ko ci fekk. Amul lenn warteef loo xam ne suñu borom da koy dogal mu nekk loo xam wala da koy def mu nekk loo xam ne lu war lu mu war a def la, déedéet. Suñu borom lépp lu mu def rek ci coobareem la ko def, waaye nekkul ni dafa war ngir mu def ko. Kum jéggalit nekkul ni da ngaa koo defal lu tax mu war laa jéggal, déedéet. Waaye da ci coobareem la lay jaare rek def lu mu bëgg a def moom borom bi subhanahu wa taala. Kon yàlla nañu yàlla defal dégg, yàlla nañu yàlla defal topp, yàlla nañu yàlla defal lépp loo xamante ni dégg nañ ko ci solo ko ci xadisu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dolli ko. Yàlla nañu suñu borom bi defal ñu dégg ko. Dégg gi nag mooy mu doon loo xam ne dañ koy jëfe ginnaaw bam rootee ci suñu nopp rek, lay tax ñu ne dégg nañ ko mooy ñu jëfe ko ci suñuy cër, waaye itam jiital ko ci suñuy xol, gëm ko ba noppi jëfe ko. Yàlla nañ ko borom bi subhanahu wa taala defal. Di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen ñuy safoo seen Nourou Darayni TV ci YouTube bi, ñu ngi leen di jaajëfal yéen tamit yéen ñëpp.
Ak ñi ci WhatsApp bi itam ñu ngi leen di jaajëfal ci WhatsApp Nour Daarayni bi, moom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Instagram bi ak fépp fu ngeen mën a nekk ci Twitter beeg yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal ci Nourou Darayni officiel, di leen jaajëfal. Yàlla na sama borom defal dégg, yàlla nu yàlla sama borom defal topp. In uridu ila al islaha ma tawfiq illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.